Noonu rek lañ koy waxee ren. Njaasaan toll na foo xam ne lii def ci baax rek ñu war ko def, waaye ku ne xam na ni su weer wi taxawee, ku xam Sénégal, nga nekk ci biir Sénégal wala biir Afrique wala nga nekk ci diaspora bi, di nga xam ni Njaasaan taxaw na. Te it mi ngi bay waaram di màggal kooku nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp na it ni moom sëriñ bi, ni fi mag ñi daan def, di ay baayam ak i magam ak maamam Cheikh Bounama Kounta, ci jotaay bi nga xam ne daanañ ko amal bu waxtu yu masaan jot ba keroog guddi yonent bi ñu war ko ngénte sallallahu alayhi wa sallam. Boobee ci la jàpp moom njaboot gi, su weer wi teroo mu waxtaan ak njaboot gi yëpp, kenn ku ci nekk mu am lu mu la dénk, ñaaxe la ko ci ni nga war a gàttandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax li mu ñu defal te bu dul woon ak moom du ñu ko am. Léegi rek maa ngi dégg Cheikh bu Diop di wax bayt yu am solo ci bi nga xamee ni maami Cheikh al Becaye mii toog tey ci xilaafa bi, jiite njabootu Kunti yépp nag laay wax, ndax mooy xalif général de la famille Kunti. Yàlla it may ko mu ngardaañoo tariqatul qadiriya. Sidi Amar Cheikh al Kunti bi nga xamee ni dem na Madinatu Munawwara ànd ak Mohamed ibnu Abdul Karim al Maghili, taxaw ci rawdu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bayt yooyu nga xam ni Cheikh bu Diop mi ngi ko doon wax, bi nga xamee ni Cheikh Sidi Amar Cheikh wax na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wan ko ne ko ndax dana jaaxle képp koo xam ne ñëw na ci yow ganesi la, ndax kooku daañu ko lem ci jaaxle, ndax dinañ ko lem ci tumuranke. Topp bayt yi di ko wax ba yonent bi génne lu xam jox ko. Nag wane na cër boo xam ni Kunti yu am na ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci wàllu deret, am na ko itam ci wàllu diine, ndax li nga xam ne ñoom moom la ñu jàppe diine ji. Dëkk bii 1883 lañ ko commencé gàmmu, ci lañ ko sos. Cheikh Abou Mohamed Kounta sos ko, di ko gàmmu moom njaboot gi, ñuy dem ba àddina dox, Sénégal soxla, Afrique soxla, àddina bi soxla loo xam ne dinañ ko yóbbaale. Kenn ku ci nekk su bés ba jotee nga ñëw tàllal say loxo ñaan, ñu ñaax la, dénk la, jox la yóbbal ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga yóbbaale ko. Boo demee di ko nafar, dal mën a am, xel mën a teey, jikko mën a soppeeku dal di rafet, dund mën a nekk ci dal ak jàmm. Loolu moom la Njaasaan baaxoo. Ren nag incha allahu taala ñu fas yéene ko def. Danañu séntu weer wi bu soobee Yàlla alxames. Su fekkee ni kaamil dafa feeñ, le 25 lay doon, waaye bu kaamilee le 26 lay doon. Xataay bi nag ak ni jamono taxawee moo tax xaaruñu bu weer wi feeñ ñu di ko soog a wax. Waaye ku ne xam na ni bu ñu nee weer wi feeñ ci jamono bi nga xam ne ci la burdu daan commencé, dañuy daal di xam ne gàmmu gi waxtu sàngam la. Li tax nag Sénégal di ngénte, xam naa dañuy fàttali rek. Damay wax toujours ni doom soo ko jurul, batali wuñ la ko, amoo sañ-sañu ngénte ko. Waaye boo ko juree nag, am nga sañ-sañu ngénte ko. Ku ne xam na ni l'islam li ko dugal Afrique, muy Afrique gii ñu nekk ak Maghreb, diggante Libye, Tunisie, Égypte ba Maroc ba Algérie, li ko fi dugal Uqba ibnu Nafi al Fihri la. Uqbatu, Amr ibnu As moo ko yabaloon mu ubbi Afrique. Uqba moomu moo jur yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Uqba moo bàyyi doom ju ñuy wax Aqil, kooku bàyyi Amir, kooku bàyyi Shakir, kooku bàyyi Abdullahi mu Yahsub, kooku bàyyi Sayyidi Ousmane, kooku bàyyi Sidi Yaxya, kooku bàyyi Cheikh Sidi Mouhamadul Kunti, kooku bàyyi Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay bu Dama mi nga xam ni bu yàggul rek njaboot bi jóge nañ fi dem ba Walaata ziyaara ji ko. Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay bàyyi ku ñuy wax Talib Alhaji Boubacar, kooku bàyyi ku ñuy wax Abdourahman, kooku bàyyi ku ñuy wax Cheikh Sidi Mouhamed, kooku bàyyi ku ñuy wax Cheikh Sidi Ahmed, kooku jur keneen ku ñuy wax Cheikh Sidi Abdourahman, Cheikh Sidi Abdourahman bàyyi ku ñuy wax Cheikh Sidi Ahmed el Bekkaay di sët. Cheikh Sidi Ahmed el Bekkaay moom meññ Cheikh Bounama Kounta mu sanc Ndar. Caatam juddu 1840 di Cheikh Abou Mohamed Kounta. Kon Uqba bu fekkee dafa daje ak yonent bi, Ibnu Aqib, Amir, Umayya, Zarb, Fehr, daje ak yonent bi ci fukkeelu maamam, kon moo jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax Njaasaan di ngénte. Gàmmu nag li ci am solo moo di jàngat jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nan la daan dunde ak saxaaba, nan la leen yare woon, nan la doon attee, lan la dénkaane woon ak nu mu ko doon saytoo. Loolu moo am njëriñ ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ne xam na ni loolu ñuy wax miracle kenn mënu ko roy, mën naa doon bànneex la, waaye li am solo mooy nga jaar fi kooka jaar ba Yàlla may la loolu ñuy tuddee miracle, muy xar baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku rëy la, ku Yàlla rëyal la. Yàlla jëkk gàmmu ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i malaakaam ñoo daje di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yamu ci, mais mu joxañ képp koo xam ne gëm na Yàlla ni soo bëggee texe sa buntu ubbeeku sa diggante ak sa borom, jullil ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gàmmu mënul passé loolu. Suñu borom waxaat ni walakum fi rasulillahi uswatun hasana, jàpp leen ci yonent bi, moom laa joxoñ, amul kenn ku ngeen di roy ma nangul leen ko ci diine loolu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam yi fi baax tey ba indi fi lu mel nii, dal gi am Sénégal, ñëpp seen xel dal, adduna bi bu ñu tiitee Sénégal dal. Mag ñooñu li leen may loolu mooy lëkkaloo ak jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëmbat ko ci biir njaboot bi ba tey alhamdulilahi rabbil alamin. Bu jalti jalti amoon sax benn kër bu yëkkatee kàddoom ñëpp taxaw. Loolu barke yonent bi la, liggéeyu yonent bi la, fonkeelu Yàlla ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag maa ngi ñaax suma bopp, di ñaax waa réew ni wallahi lépp lu ñu bëgg mu faj, mu di élection locale yi ñëw, campagne yi commencé na, waaye sëriñ bi ñu ngi ñaax njaboot nga la waay di wut bu sa morom di wut, jarta wax wax ju ñaaw, jarta jëf jëf ju ñaaw. Kon sëriñ baa ngi ñaan ñu woddaat làmmiñ yi, defaraat jikko yi, ndax képp ku jóg di wut rek Sénégal a tax ngay wut, askan wi dong nga tax ngay wut. Ki askan wi tax nag muy wut, mu jóg di wut, kooku de la mu cee ñaan moom sëriñ bi ak la ca gën moo di comportement bu rafet, wax ju rafet yoo xam ne dañ koo woon. Loolu la sëriñ bi ñaan ci li nga xam ne moo jublu si, di ñaan itam Yàlla subhanahu wa taala jàmm ji nga xam ne def na ko ci biir réew mi, yal na ko Yàlla dolli.
Amiin bi
Ñooñu nga xam ne ci la ñu jëm itam, yal na ci Yàlla def ndox mu sedd.
Amiin bi jaay.
Te lépp yal na yegg ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Ba kenn ku ci nekk lay sa wërsëg Yàlla jox la ko.
Amiin.
Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def te lépp ànd ak dal, lépp ànd ak dal ak sago. Loolu rek lañ doon wax, ngeen baal ñu xaq, wax ji gudd na, waaye sëriñ bi la mu bëggoon ñu wax ko ëpp na li. Kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.